أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة ولازموا من لا يزال عابدا.
Kon ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy sunu bindub Tasawudu Sixaar. Tasawudu Sixaar di téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, muy jàngale ñetti fànn yi, muy imaan, islaam, ihsaan. Mu mel ne sunu bind bi weesu di bindu 12, ñu ngi doon jàng naka la ñuy gëme malaayika yi. Tey ci sunu bindu 13 ñu war a jàng naka la ñuy gëme téere yi, téere yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci sunu boroom mu jox ko ay yenenteem. Kon mooy lam la doon wax naan na wa kut bi haadi saalikin wa saalika. Tey loolu la ñu bëgg a jàng incha allah. Loola nag moo tàmbalee fii: faslun fil kutubi assamawiyati, imaanukum bil kutubi atasdiqu bi annaha inzaaluha xaqiiqu wa annama fiha maan xaqun bila shakkin, faman saddaqaha naalal ula. Wax na dëgg ne faslun li ak teqale la fil kutubi ci téere ya assamawiyati ya di ko jug asamaan. Bunt bii kat dalay bëgg a jàngal naka ngay gëme téere yi nga xam ni ñoo bàyyi ko asamaan ñëw ci yenente yi. Bàyyi ko asamaan yi boo ko déggee mooy wàcc gën jóge ci jóge suñu boroom rek. Mu ne imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere ya at tasdiqu moo di dëggal ga bi annaha ci wér na ci bi annaha wér na ne ñoom téere yooyu insaaluha seenu wàcc xaqiiqu lu dëggu la. Xaa nee na ni ngay gëme téere yi mooy da ngay dëggal sa xol, wóolu ne kat téere yi bàyyi ko gin bàyyi ko suñu borom wàcc ay yenenteem, loola lu dëggu la, lu am la, lu réalité la, lu am la, doonul loo xam ne yenente yi ñoom ñoo ko fent, doonul loo xam ne yenente yi dañuy dem ci kenn mu leen koy sax, déedéet, ci suñu borom la bàyyi ko. Loola it suñu borom bari na fu mu ko wax ci alquranul karim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati. Kon loolu da koy firndeel. Moo tax kon mu ne imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere at tasdiqu moo di dëggal ga bi annaha ci naka wér na ne ñoom téere yooyu kat inzaaluha seenu wàcc xaqiiqul dëggu la, wa annama naka mboolem la nga xam ne fiiha nekk na ci ñoom biir téere yooyu maan mboole seen xaqun lu dëggu la bila shakkin ci lu amul benn sikk sàkka. Te it mboolem loo xam ne mi ngi ci biir téere yi rek nga gëm ne loola lu am la, lu nekk la, waaw, bañ koo sikk sàkka. Sëriñ bi teg ci ne fa man saddaqaha képp ku ko dëggal naa la am na alxulaa kawe gi, képp ku dëggal lu nekk ci biir téere yooyu day danga am ak kawe. Léegi nag mu tàmbali laa wax téere yi ñaata lan ak ci ñan lan leen wàcce ak kenn ku nekk ñaata lan wàcce ci ñoom. Moo tax mu ne addaduha seenu lim ñoom téere xaddun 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 la. Xaddun moom mooy 124, te xaf gi moom mooy 100, teel gi nekk 4. Xaddun 104 la. Kon li mu téere yépp 104 la. Wa yaa um 10 unzilat wàcceef na ko min ha ci ñoom téere yooyu ala aadama ci sunu maam aadama fii maa ca la nga xam ne xadd sabat sax na. Nee na sax na, wóor na ne kat sunu maam aadama jox nañ ko 10 téere. 10 téere ne mel na ne boo ko génnee ci 104 la cay des moom mooy 90 téere ak ñeent. Moo tax mu ne wa yaa un 10 unzilat wàcceef na ko minha ci ñoom ala aadama ci sunu maam aadama fii maa ci la nga xam ne xat sabat sax na. Noonun 50 ala shisa nekk na ci yonent yàlla Shisa ibnihi kay doomam. Yonent yàlla Shisa mi nga xam ne doomi Seydina Aadama la, moom it jox nañ ko 50 téere. Ma bàyyi loolu xel li nag 50 téere yooyu yëpp du ay téere yu mag, yu ndaw la rek nga xam ne yëpp buñ leen dajale woon ni alquran lay toll, waaw, wala la mu koy ëpp du bari.
Kon yonent Yàlla Siisa wàcce nañ ci moom 50 téere, loolu 60 la. Day mel ni kon day des 44. Suma ala Idrisa, topp nekk na ci yonent Yàlla Idris laa mun 30. Yonent Yàlla Idrisa jox nañ ko 30 téere. Day mel ni kon 90 téere ngoog, la cay des moom mooy 14 téere. Yaa un 10 alal xilli, nekk na ci xarit ba wilaa ci méngale, loolu mooy wilaa ci toftale. Ibrahima xalilullahi mi yonent bi Yàlla moom it jox nañ ko 10 téere. Mel na ne kon 100 téere yi jàll na, la cay des moom mooy ñeenti téere. Ñeenti téere yi nag dalay tuddal turu téere bi, tuddal la ki nga xam ne moom lañ koy jox. Xam naa loolu buñ ca dellusiwaatee lay doon, ndax dañuy ragal bind bi gudd lool. Waaw, kon daal gis nga ne 100 téere yi ñi la séddalikoo muy sunu maam Aadama jox nañ ko 10 téere, yent Yàlla Siisa jox nañ ko 50 téere, yent Yàlla Idris jox nañ ko 30 téere, yent Yàlla Ibrahima xalilullahi moom it jox nañ ko 10 téere, muy juróom, muy 100 téere. Kon ñeent yi ci des suñ ñëwaatee incha Allah moom la ñuy leeral. Kon ñu bamtuwaat bind bi. Fasloon li ak teqale la fil kutubi ci téere ya asamaawiyati ya di ko jóg asamaan. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere ya atasdiqu moo di dëggal ga bi annaha wér na ni ñoom téere yooyu inzaaluha seeni wàcckat xaqiiqu lu dëggu la. Wa annama naka mboolem la nga xam ne fiiha nekk na ñoom téere yooyu maan mboole seen xaqun dëggu la bila shakkin ci lu amul benn sikk sàkk. Wa man sadaqaha képp ku leen dëggal naa la am na alolaa kawe ga. Addaduha seenu lim ñoom téere yi xaddun 104 la. Wa yaa un 10 unzilat wàcceef na ko minha ci ñoom téere yi ala aadama ci sunu maam aadama fii maa ca la nga xam ne xadd sabat sax na. Nuunun 50 ala shisa ci yent Yàlla Siisa ibnihi kay doomam. Suma ala Idrisa topp nekk na ci yent Yàlla Idrisa laamun 30. Yaa un 10 alal xilli nekk na ci xarit ba wilaa cig méngale wala nga ne wilaa cig toftale. Baax na ko, xam naa buñ dellusiwaatee rek topp ko ak yéen incha Allah.
Bi annaha inzaaluha xaqiiqu wa anna ma fiha maan xaqun bila shakkin fa man saddaqaha naala al-ula. Adaduha qaddun wa yaa'un unzilat minha ala aadama fima qad sabat nuunun ala shiisha ibnihi summa ala Idrisa laamun yaa ala alxili wila.